Lim ci àddoo, waaye du ma ñëw di tardé ci benn yoon di kàddu yi nga xamante ne madame Yacine Fall wax na ko, waaye dossier ak Pape Cheikh Diallo bi ak rebondissement yi nga xamante am na ko ak yeneen arrestation yi ak sax ñi nga xamante ne tudd nañ ko ci moom animateur boobee di Pape Cheikh Diallo. Loolu laa bëgg di nga dikkal ma ci ndeesu.
Oui, Lamine, c'est très important. Comme ni ma koy waxee tout le temps rek, dossier Pape Cheikh Diallo moom par saison la. Fi ñu toll nii bi mooy troisième saison bi. Waaye it ñu ngi ci épisode daanaka 13. Waaw, épisode 13. Saison 3. Ndax heure boo xëyee ñu lay indi lu bees lu yees jëm ci dossier Pape Cheikh Diallo bi. Lamine, gannaaw man tegee loxo ki nga xamante ne mooy Mamadou Gningue, mu dénoncé Pape Cheikh Diallo nii day génn ak moom. Gannaaw aussi ba nu jàppee ki nga xamante ni mooy Doudou Lamine Dieng, mu ne day génn ak Pape Cheikh Diallo, muy ñaar. Lamine, dañoo teg loxo keneen ki nga xamante ni ci réew mii la nekk, nekk doomu Sénégal, te ñu xam papam lool lool lool. Du ma tudd turam ndax gisuma ko ci yu ñàkk fayda, kon du ma jarul ma ciy tudd turu papam. Waaye daal kii nga xamante ne mooy Ibrahima Mbagnick Seck. Moom it daal dinañ ko teg loxo ci mbirum borom ñaari tur yi ñuy waxee góor jigéen. Muy ñett. Waaw, ñetti nit daal nee nan gul ñoom daal kenn ku ci ne am nga affaire ak Pape Cheikh Diallo. Te kii sax Lamine la mu wax d'après les informations, bokk na ci. Sama mbaraan la.
Hey mbay, ñaari góor mu ni ko.
Sama mbaraan la.
Ku ci mbaraan kan?
Fan nga gisee góor bi mbaraan jigéen? Jigéen kay mooy mbaraan góor, wala góor bi mbaraan jigéen dafa am?
Ah, am na moom genre jibi yi yooyu noonu, dañuy mbaraan góor, dañuy mbaraan jigéen.
Ah, en tout cas de jigéen buy mbaraan góor moom dégg naa.
Moo gën a bari sax.
Mais góor buy mbaraan jigéen Néew na, waaw.
néew na de. Mais jigéen guy mbaraan góor fii ñaari góor la de.
Lamine, nee naa la da ngay am jëkkër, sa jëkkër am jëkkër. Ci réew mi lañ ko xamee, ci Sénégal gii ñu ni 95% ay musulman lañ, maanaam ay jullit lañ. Nga am jëkkër, sa jëkkër am jëkkër, ci réew mi la xewee.
Ci dossier bii lañ ko yëgee.
Waaw, ci dossier bii lañ ko yëgee, Lamine.
Kon dossier bi itam am na ñu ci am yi jëkkër. Léegi nga jàpp ni daa am kuñ ci doon mbaraan ci ñoom ñaar.
Waaw, sama mbaraan la daal la wax. Falaa yamagul information yi, lii la xamle.
A ca dikkal kon.
Lamine. Ibrahima Mbagnick Seck mi nga xam ne teg nañu ko loxo. Jàppal ni ba mbir ma ne këtt ne jonn la Ibrahima Mbagnick daal di defari bagage am aw yoonu Mbuur Sali.
Kon daw gi ñu doon wax gars yi da koy confirmer.
Waaw kay, xam nga keroog maa ngi leen doon wax ci groupe bi ni leen am na ñoo xam ne commencé na noonu daw. Ñi mën a génn réew mi ñi ngi génn, waaye ñi mënta génn réew mi ñi ngi xool feneen fu dul Dakar. Gannaaw ban ne mbir mi dooree nañ ko Dakar, dem Kaolack, dem Saly. Waaye moom Saly googee dem fa woon ngir soirée, waaye dafaa dem ndax kii nga xam ne mooy papaam dafa yor ak académie de foot, ñu tuddee ko Jàmbaar. Jàppal ni moom mii di Ibrahima Mbagnick Seck, ba nu koy jàpp, ba nu koy localiser 20 heures a jotoon. Ba nu koy jàpp 22 heures a jotoon. Xam nga fa nu ko jàppeem? Ca tournoi papaam ya muy def, maanaam ca académie ba. Tournoi ya ñuy def. Mbagnick ngi nag woon copp ca biir tournoi ba toog di seetaan. Fa la fekk la Mbagnick ni ko kaay.
Man damaa xamul borom ñaari tur la mu wut ci tournoi.
Ah, li jar a laaj kay mooy tournoi ba ay góor a fay na nan xool ci ñooñee ndax jot ñu leen a woo nan leen dama laa.
Waaw, sañ nañu ko de.
Ah mais réew mi comme li yëf xew.
Ni ngay contrôler dama
Papam académie la yor. Non, man dama bàyyi dara mu jàll, damay xool lépp. Papam académie la yor. Papam ñëpp xam nañ ko fii ci réew mi.
Ndeysaan.
Moom mii amoon na ci benn affaire bu nu ko tuddoon sax ci réew mii nii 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 nii, waaye ba léegi kenn inquiété wu ko ci, maanaam kenn woowu ko ci justice.
Affaire trafic la woon.
Waaw, ba léegi kenn woowu ko ci justice moom Mbagnick mii. Kon turam bi bañ ko waxee rek ñëpp xam nañ ko. Léegi moom ba mu jógee Dakar daw Saly, daw Mbuur ca Saly. Dem ca la nga xamante ni mooy tournoi ba papam organisé woon. Xale yee jongante mënu fa copp toog, fa lañ ko localisé, fa lañ ko tegee loxo. Lamine, ba ñu ko tegee loxo nag dañu ko indi Dakar.
Waaw, mu ne mënu buy daw mënoon ngaa daw feneen fu dul Mbuur.
Fa la dem de, brigade bu Kër Massar lañu ko jébbal. Gannaaw ba nu ko jébbal léegi brigade bu Kër Massar, Lamine, jàppal ne dañoo jël téléphone am exploité ko comme ni ñuy defee ñëpp. Xam nga sa téléphone nag bu ñu koy exploité mën nañ la jox di la ubbil, boo lànkee ñu taxaw nga taxaw nii ñu ubbi ko doo ci mën dara. Rafetal nag da ci am solo parfois ñun la ubbil. Léegi jàppal ni téléphone bi exploité nañu ko. Waaye téléphone bi ban ko exploité, d'après les informations. Ma kenn yóbbu, d'après les informations, Lamine, lan fa fekk ci vidéo ñaari góor yi sëy?
Maara day taali.
Bëri na.
Ci téléphone Mbagnick moomu.
Waaw. Maanaam teg nañ ko loxo. Da doon daw.
Jóge Dakar dem Saly. Te Saly googee lañ ko teg loxo. Gannaaw ba nu ko tegee loxo, dañ ko jébbalaat Dakar, brigade bu Kër Massar.
Waaw.
Ndax ci week-end bi déggoon nga communiqué juge d'instruction bi yoroon dossier boobu. Juge d'instruction bi daal ni ordonné na à ce que ñu teg loxo képp koo xamante ni dafa bokkoon ci seen groupe WhatsApp yooyee. Jàppal ni moom mii ci groupe WhatsApp bala bokk. Te moom mii sëkkante nag kii di Pape Cheikh Diallo, am na jàngoro gom amago, moom la ñuy xool nii fii ak suba.
Doo quitté groupe bi nga xullee bañ lay jàpp.
Mais est-ce que quitter groupe bi noonu la yombee? Man loolu xalaatoon naa ko, mais yoon nga amal affaire de.
Li gars yi naan yaa bokkoon ba muy neex saf kaani.
Ma ni ay yoon nga amal affaire sax, yoon nga amal affaire. Léegi groupe WhatsApp bi moom, jàppal ni képp ku ca bokk, dinañ leen jàpp benn benn, ñaar ñaar, ñett ñett, ñeent ñeent, juróom juróom, ba ngeen jeex tàkk.
Ba dajale leen.
Te liste ba Mame Matar Gueye Jamra du ko génne. Lii moo ci am, Lamine. Maanaam kon tey ñi taxawoon di défendre Pape Cheikh Diallo, ndax ki ko njëkk a boole ñu ne du dëgg. Waa xanaa bu la nit njëkkee boole, bu nit ñi weddee nu dëgg, ku ko njëkk a boole kan la?
Waaw.
Mamadou Gningue moo ko njëkk a boole, ñu ne du dëgg. Doudou Lamine Dieng ji ko fële boolewaat ko ni maa ngi moom moo ñooy génn, ndax man daf ma neex, ay feemam moo ma neex, ñu ne du dëgg. Ma ni génnaat na, nee na moom it ca boppam da doon génn ak Pape Cheikh Diallo.
Waaw. Da ko doon mbaraan.
Waaw, gannaaw plainte Cheikh Diop ba.
Waaw.
Gannaaw plainte Cheikh Diop ba Cheikh Diop ne Pape Cheikh Diallo it ba ne mbir mi moom ak Cheikh Diop, moom daal Pape Cheikh Diallo it da doon génn ak Cheikh Diop ba di ko fayal appartement. Ci jamono jooju ñu ne Cheikh Diop dafa fiiroon, fiir gi mu fiir moo tax mu ne ko damay tasaare say vidéo yoo defee yaramu neen. Ñeenta ngoog te daa mel.
Waaw, ñeent ci Pape Cheikh.
Ba léegi Pape waxul nag.
Man de loolu ma jaaxal de. Ndey su yow une semaine a ngi nii Pape waxut de.
Ba léegi Pape waxul. Maanaam Pape ñeent bu weesu Cheikh Diop bi ñu ni plainte bi en 2019.
Te jàppagum nañ ñeent ci ay kiiwam. Waaw.
Kii di Mamadou Gningue wax na ni ñoom ñaar ñoo nekk.
Waaw. Waaw.
Kii di Doudou Lamine Dieng, d'après les informations, wax nañu ñoo nekk.
Muy ñett.
Muy ñeent, muy ñett, waaw. Kii di Mbagnick Seck mi, Ibrahima Mbagnick Seck, moom tamit nee na moom Pape Cheikh ñoo nekk. Waaye yow kii di mieux.
Lii de nga waxagum.
Waaw. Enquête bi ba léegi jeexagul de, parce que moom mi ban ko tegee loxo, tegaale nañ loxo yeneen ñett ak benn tubaab. Gannaaw ca Ouest Foire ba ñu jàppee borom bin bin yi, mu ne da ko fàtte ci ndiggam.
Ay way.
Gannaaw 14 personnes yi ñu la Kaolack. Gannaaw ba ma nee la kii nga xamante ni mooy Malick Sène Gueye bi ñu fekki robb ci këram ba ñu defee perquisition bi.
Gannaaw juróom yeen jàppoon Mbàkke ak Touba.
Mi ngi noonu. Gannaaw juróom ya ñu jàppoon Mbàkke ak Touba. Gannaaw Amath Lo bi doon nekk jabaru Pierre Robert.
Pierre Robert.
Te amaat yeneen sept jëkkër yu ñu ko jàppee, muy juróom-ñaari jëkkër yu yoo xamante ni moom da doon génn ak Pierre Robert di génnaale ak sept personnes. Infidélité kon nag Lamine ci yéen la fekk baax.
Déedéet, ci ñoom.
Yéen góor ñi, góor ñi daal lan tudd fii.
Borom góor ñi, borom ñaari tur yi kay moom kay du ci ñun. Danga ci borom ñaari tur yi.
Ah déet, en tout cas daal infidélité daal ni mu ngi bëgg a xeeñ ci góor ñi.
Man damaa xamul borom ñaari tur yi nooy infidèle.
Infidélité. Ñi xale yi naan maa safle, maa gën a neex la. Lamine, lii moo xew ci réew mi ah.
Ah, man de ñoom it damaa xamul tamit wax dëgg Yàlla.
Lii moo xew ci réew mi. Léegi nag ñu xëy suba démb Pape Ndiaye Walf naan ñu Pape Cheikh dina koy génnee parce que lan feebar.
Waaw.
Enquête baa ngi nii.
Man de loolu laa.
Instruction la nu ne.
Waaw.
Mbir mi jeexagul. Heure boo xëyee suba ñuy jàpp nit mu naan maak mooma.
Waaw.
Heure boo xëyee suba ñu naan la maak mooma. Léegi ci réew mi ñu ne dañ koy génne.
Bu yàggee ba du doon dénominateur commun ba moom.
Waaye yow lii kay boo jëlee diw plus diw moom ngay tourné, ngay trouvé. Nga jëlaat diw plus diw nga trouvé waat ko, diw plus diw nga trouvé waat ko. Bu yàggee lii na donc mbaa lii dina nekk jàmm.
Ah, moom moo yooyu feebar de moom, foo bu dee ku ne xam nga ko moom foo jaar feebar.
Ah mais lii moo xew ci réew mi, Lamine. Léegi nag jàppal ni Mbagnick bii bu nu fekkul woon ci téléphone am ay vidéo yoo xamante ne ay ñaari nit yu bokk sexe la di sëy, maanaam acte contre nature, bu nu ko fekkul woon ci vidéo bu nee man Mbagnick maa bëgg a nekk góor jigéen, góor jigéen laa, kenn du ko tëj.
Góor ak góor.
Xam nga loolu est-ce que?
Ah.
Waaw, Mbagnick bii bu ne woon man daal maa xool ba mu neex ma, yëfi jigéen daray safuma ci, yëfi góor laay topp di voilà.
Waaw. Di ci seetaan di bànneexoog yooyu.
Léegi moom bu yemoon ci loolu kese, amul benn texte, benn charte bu ni tëj leen Mbagnick. Xam nga lan la ñu réprimer? Acte contre nature ak jàngoro bi ñuy jël di ko transmettre ante. À part loolu amul leneen lu ci toftalu. Association de malfaiteurs.
Association.
Association de malfaiteurs mooy ay nit yu booloo di def ñaawteef.
Mise à vie, mise en danger. Waaw.
Ak lan?
Mise en danger de la vie d'autrui.
Maanaam jël sa lii nga xamante ni mën na nit mën na ci dee, nga jël ko jox ko ko volontairement. À part ça, léegi lii moo am ci réew mi de.
Trafic ba dugg na ca.
Trafic drogue dugg na, drogue dugg na, blanchiment de capitaux dugg na.
Te li ñuy wax yëpp Li ñuy wax yëpp, bul fàtte ne boobu ba léegi Pape Cheikh waxagul.
Financement yi fan lañ ko jëlee? Ba léegi Pape Cheikh waxul, Pierre Robert waxul. Li génn lépp Pape Cheikh waxul. Ba léegi Pape Cheikh nanguwut a wax gannaaw ba mu ne moom daal ci la bokk, xamante na ak ñii. Mbir mi feebar la ci moom, mënu ko baax. À part ça laa la wax ne.
Waaw.
Pape waxul, maanaam ñi nekkoon ak Pape ñoo ñëw di boole Pape, waaye Pape ba léegi boolewul. Pape boolewul kenn.
Est-ce que amuñu des kon?
En tout cas Pape boolewul daal. Pape moom boolewul, boolewaanul, ma nga jàpp ñàmburam. Waaye daal ña nekkoon ak Pape moom ña ngay boole Pape. Léegi Pape kay moo nu war a gindi nag.
Man de damaa
Confirmé ndax mook Mbagnick mii, Mbagnick la ko doon baran waaw wala déet. Confirmé la Doudou Lamine Dieng wax ni ay feemu Pape ba ma neex, Pape na libéré waa daayira bi. Ñu xool ndax Pape li Mbagnick di wax, parce que li kii di wax moom Doudou Lamine Dieng, parce que Doudou Lamine Dieng dégg nga lu mu wax ci PV bi. Maanaam moom moo def démarche def dem ci Pape ndax Pape feemi Pape a ko saf.
Est-ce que bokkuñu woon groupe ca WhatsApp ba?
Léegi Pape kay moo nu war a leeralal ndax moom lii Doudou Lamine Dieng di wax dëgg la wala du dëgg. Waaye Pape moo mun a wax ndax kii di Mamadou Gningue mi ko boole tamit ndax moom li mu wax dëgg la wala du dëgg. Ndax Cheikh Dieng mais ñu wax Cheikh Diop.
Waaw.
En 2019.
Waaw.
Ndax lim ko plainte woon dëgg la wala du dëgg, Pape ba ñu war a leeralal. Pape lànk na du di wax. Nee naa leen rendez-vous trois premiers mois yi Pape dina wax. Ah mais da ngay taxaw di jeelandoo ak nit ñi, di jeelal nit ñi. Yow nga xam, ma xam ni yow ci nga bokk. Jibi ci la bokk, keneen ak keneen ci la bokk. Léegi man may nangu di leen jeelale, yéen ngeen ne ci biti doxi seen soxla. Pape sonnagul, sonne dina leen boole ndax lii réseau la, réseau la. Lamine, ci réew mu normal ci Sénégal gii nu bokk, wàllum góor jigéen kenn criminalisé wu ko ci réew mi.
Waaw.
Maanaam tey góor jigéen laa taxul ñu tëj la, waaye acte contre nature mooy tax ñu tëj la, wala nga yor doomu jàngoro sida gi di ko tasaare te tey ko.
Waaw.
Loolu képp, loolu képp, à part ça amul lenn lu la war a tëjee. Léegi nag ñu ni Pape Cheikh dafa war a génn, nan ko génne?
Pape Cheikh fu ñu ko génne jëm?
Ah mais loolu la ñu wax, dafa feebar. Mais Lamine, lii yëpp ku ko dajale feebar. Man déception bi ma am nga am ko, keneen ak keneen am ko, lii rek feebar na nit. Ñun ñii sax dañoo feebar ñun. Astamaak moom mi dund foofu. Bu nu ko tegee foofu nag ngir bëgg ko génne, bu nu gestoo nanu génne Mbagnick mii ndax dina feebar yi. Bu nu gestoo nañu génne Djiby Dramé, bu nu gestoo nañ génne moom keneen keneen ak keneen.
Mais li ci yéeme mooy information bi gën a récente mooy ñeenti ñi ñu mujjee consulter ci mbir mi yëpp dañoo amee fa doomu jàngoro gi di sida.
Ah, Mbagnick am na ko kon.
Nga ni?
Ñoom tubaab bi lañ jàppandoo démb ñoom ñett la di. Nee naa la ñoom moom la ñu jàpp ak ñetti nit.
Waaw, muy ñeent.
Waaw, muy ñeenti nit.
Ñoom ñeent.
Dollee ko ci 13 personnes ya. Muy 17 personnes. Tubaab baa ngoog di moom laa la wax léegi.
Waaw.
Lamine, nii nan leen teg ci yoon.
Ñoom ñëpp dañoo
Lamine, Assemblée nationale tamit nan góorgóorlu. Na Assemblée nationale góorgóorlu.
Nañu baral paa yi daal.
Non, sérieusement, bu ma Matar lankee bañ a génne liste bi, na Assemblée nationale def criminaliser lii nga.
Waaw, fa liste bi toll ak Mame Matar yow.
Waaye Mame Matar yorul dara. Ay mag Mame Matar, man Mame Matar naka te li naan moo baax, moo gën, moo fi mën yëpp, naka te Mame Matar depuis Macky Sall ba léegi mi ngi naan mu ngi liste ba. Man fii laa mës a gisee nit boo xam ne da nga doon wër liggéey ban xëy suba ne la ñëwal liggéey si lundi, nga naan bàyyi ba samedi.
Wala nga naan bàyyi ma siire samay daal doo ñëw.
Mame Matar, yow boobu ba léegi yaa ngi naan nan ko criminaliser. Dem nga ci marché ba Mame Matar, marchoon nga fi avant bii, dem nga ci télé yi, dem nga ci rajo yi, Mame Matar dem nga ci site internet yi, Mame Matar bawoo fenn, bawoo fenn. Léegi Mame Matar heure publication jot ñu ne ñu sauvé ñu, bul sax nekk daan sauvé état.
C'est le moment ou jamais.
Voilà, dañ ne la Mame Matar sauvé ñu parce que nee nga groupe boo xam ne mi nga contenir 650 personnes yoo xamante ne ay góor jigéen lañu. Ñun la Mame Matar yaay libéré waa daayira bi, libéré waa daayira mu lànk.
Maanaam lii lii xam nga lu may
ba léegi mi ngi naan nan ma may, nan ma may ma génne ko. Léegi Mame Matar ñu may la nga génne ko nga toog sa kër.
Xam nga lu may fàttali?
Ba fii ñuy mujj man yoroo dara.
Penalty Brahim Diaz ba 90e minute, 98e minute, 50 ans la Maroc toog jëlul coupe d'Afrique. 98e minute ñu jox la penalty, yow ak Edouard Mendy dong.
Léegi nag ma Mame Matar Mame Matar Gueye Jamra, man mii nga doon gërëm keroog ci émission bu am solo ba nga defoon Feeling Dakar.
nga panenkaa ko. émission Waaw.
Dama ca gërëm.
Waaw.
Man de Astu mii day.
Maa la ñaanaat.
Maa la ñaanaat.
Ne ko ndey sa doom.
Sa doom.
Sa soppe.
Mame Matar sauver askan bi. Mame Matar libéré nu. Bu fekkee ne yoroo dara tamit nga wax ñu ñun ñu xam.
Non, dëgg la, parce que lii mbirum mbir kër la.
Na féetoo woo Youssou Ndour bi léttuñu baa nga firiñu.
Dama ni Mame Matar Gueye Jamra, même bu nekkee ni publier wu ko, na ko jox yoon Lamine, na ko jox yoon.
Ngir Yàlla Ngir Yàlla na ma ko jox balaa ma koo jox yoon.
ñu topp liste bi. Loo koy doyee?
Xam naa la, xam naa li ma
Parce que moom moo nu xamal ay journaliste ngi ci.
Ma porte à porte, xam naa li ma wax.
Moom moo nu xamal ay autorité ngi ci. Moo nu xamal ay député ngi ci.
Waaw, xamal nañu ay kilifaa ngi ci, kilifa diine ki ci.
Kilifa diine yaa nga ca. D'ailleurs am na sax ku nu jàpp koo xamante ni imam lañu koy woowee. Jàpp nañu ko sa Algérie. Dëgg la.
Waaw.
Ci mbir mii.
Waaw.
Ci mbir mii.
Moom balaa mbir may xew nee na meles.
Te ka ko doon wax nee na moom depuis yàgg na, kooku moom mu ngi koy fësal. Sénégal la ñëwul woon, waaye mu ngi koy fësal ca fam ne. Lu doy waar lii, lu ko waral criminalisé wuñu ko. Xam nga ni nga jàpp nit ca ex Ouest Foire, mun naa la damaa demoon simb fàtte samay bin bin ci sama ndigg. Loolu xam nga du caaxaan la.
Bin bi moo ci yan sax yow? Non, dafa am yu mag am yu ndaw.
Yow boo ci xam?
Yi ñuy jaay ci mbedd mi.
Kon yooyu la takk.
Man damaa xam moom nu ci defee am nu mu ci.
Lamine góor la bu góor topp ci ginnaawam dégg lii keseng kesengi mënu ko taxawal.
Waaw.
Mënu ko ba mata nga wuti liggéey. Kooku yëkkati gis bin bin ya.
Maara day taale.
Mu ni simb la demoon fàtte bin bin ya ca ndigg la.
Xanaa daa doonoon gaynde gu jigéen kon.
Ah, da xaw ma bu góor jigéen bi, xaw ma bu jigéen bi, mais daal nee na bin bin yi da ko fàtte ci ndigg li. Ñu ne ko yow fan nga jóge nii? Mu ne gelam la seeti woon. Ñu ne ko ana gel bi? Nangul wax turu gel bi. Fan la gel bi dëkk? Nangul wax fan la gel bu dëkk. Jox ñu numéro téléphone gel bi, mu lànk. Ñu xool vidéo, ñu xool téléphone am, gis ci vidéo prono.
Gel bi góor la wala jigéen?
Ah, man kay moom moo jaaxal ne.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Man de damaa xamul ban réew la ñu ne jamono ji.
Bismillaahi rahmaani
Damaa xamul ba xam damay yëkkati plateau bi wala damay yeggale. Instant bi man
yëkkati ko rek.
Monsieur le procureur nag yaa ngi doog a am liggéey.
Non, sérieusement.
Maanaam procureur a ngi doog a am liggéey baa xam nga loolu.
Ah mais.
Maanaam wax dëgg am na yenn yoo xam ne làpp-làppal fii la dafay waroon a dagan.
En tout cas
ci justice bi ñu làpp-làppal la doog laa tëj.
Lenn xam naa ko, tabaski gii di ñëw, ñi jënd xar bu ñu jënd tuuti te xam ne ñi fi nekk pour jënd bariwul.
Mbaa suñu añu tabaski yëpp du jëm ca prison ba.
Lu jëm ci maanaam xam nga am na tabaski bu jotee nit ñi dañuy jéggaane, dañuy indi ay xar ci réew mi. Ñii indi nañ indi lu tuuti, góor ñëpp dem nañ di.
Waaw, ah, jigéen ñee reyal seen bopp de kon. Mbaa ñu ñuy woo naan ñu kaa leen rendel ñu dina bëri de.
Ah, en tout cas daal dama ni la ñii indi xar nan indi lu yam, ndax lii ma gis coowalum Farba Ngom bii bu nu woowee ñi ñuy woo ba pare. Pare coowalum borom ñaari tur yi, Yàlla bu fekkaane nag kii di Mame Matar Gueye Jamra génn waale liste ba.
650 mooy première liste bi.
Première liste bi am na 2, am na 3, am na 4, am na 5 ba 60. Première liste bi bu génnee avant tabaski, Lamine, ñiy indi xar nee leen ñu indi tuuti te xam ne ñi fiy nekk di jënd du bari. Foofu laa yem.
Kon ne ñun ñi nga xamante ñoo fi des ci ay góor war a takki soxna, xanaa duñu mujjee, dinañ mujjee yokk mbir mi yóbbu ko ba ay sept soxna.
Sept soxna.
Sept jabar dépassé quatre jabar yi dem sept, sinon jigéen ñi sëy ñi dul sëy dina bëri de. Góor ñi ci góor ñi la ñuy xool. Baax na aaya bi nag xam naa suñu imaam yi bu ñu xoolee ba ca biir suñu borom am na fu mu réserve, fu mu defoon entre parenthèse ne bu jamono demee ba neex ba ñeent yi doyatu leen, mën ngeen a bëdd frontières yi dem ci juróom-ñaar, ndax suñu borom daa bëgg juróom-ñaar de, juróom-ñaari asamaan, juróom-ñaari suuf.
Des na yu jigéen ñi.
Liste.
Jigéen ñi am na jigéen ak jigéen yu sëy.
Man est-ce que xam nga ni, nga baal ma, man jigéen ak jigéen laa gën a mën a nangu sax ka ji góor ak góor.
Lamine, l'islam rey na ñaar yëpp.
Non, xam nga la moo tax maanaam jigéen au moins sax nooy na ndey su tàggatool.
Lamine, joxe la dig daje ëllëg incha Allah ci suñu yeneen édition. Jërë ngeen jëf.
Mi ngi noonu mbokki internet Allô Sénégal, ñu daal di laale plateau bi, daal di waxtaan nag yéen nag ci li nga xam ne moo nekkoon actualité yi, information yi nga xamante ni mu ne soon na ko teg sur table rek ngir waxtaanee na ko yéen, ndax ñoo leen ko digoon, ñoo leen noonu lu yees lu bees lu am ci actualité.